Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen siyaar, di leen nuyu. Seen mbokkum taalibe Serigne Saliou Fall Élégance, moom Cheikh Modou Abdoulaye Fall Ndar, moom Serigne Abdoulaye Fall Ndar, moom maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Mouridine, moo leen nuyu te di leen siyaar, di indi ay leeral ci xew-xew yi nga xamante ne ni moo am, coow yi may dégg muy Aby Ndour ak kooku noonu mu séqal coow li. En tant que citoyen, man Serigne Saliou Fall Élégance, may indi ay leeral. Li ma bëgg a leeral mooy dafa mel ni réew mi jaay doole dafay gën a ëpp dëgg taxaw. Waaw, ndax du fekkee li ma gis dañoo fay ay étudiants ñu taxaw ci place bi. Moom xaw ma ban date la wax nag, depuis boobu ba léegi place bi moom moo ko moom. Te soxna si, képp ku dégg ni muy waxee xam ne li muy wax da ko toll ci xolam. Li ma bëgg nag te di ko ñaan tamit, état wóolu leen intervenir, parce que ku ne xam na ne lii am na réew yi bari yoo xamante ne nii moo ko taal. Te wayaasi billah, ñaanuñ Yàlla Sénégal bokk ci. Te lii bi mu amee ba tey gisuñu benn Sénégalais boo xam ne war naa mën a génn taxaw wax ci. Waaw, xeetu jaay doole yi daal moom lu war a mën a dakk la. Sëñ Saliou Fall nag mooy wax, moom sëñ Moulaye Fall Ndar, moom maam Cheikh Ibrahima Fall. Soxna Aby Ndour, man maa ngi ci ginnaawam ak mbooleem ku yaakaar maam Cheikh Ibrahima Fall te aju ci man boog laa wax. Mbooleem taalibe yi nga xamante ni Yàlla dogal na ñi ngi aju ci man muy Baye Fall yi, maa ngi ci ginnaawam di jàpp di ko jàppale, di wax ne Baye Fall yëpp yi nga xamante ne nii ñu aju Sëñ Saliou Fall Élégance mii toog di wax loolu nan ko xam, ndax lu ma metti la. Li ma bëgg mooy état wóolu leen, def démentir, su ko defee ñu xam ne lii lu ñu war a fay la ca ba muy teel. Ndax xaw ma man réew lañ nekk, réew moo xamante ni dañuy toroxal baadoolo di leen jaay doole, waruñu koo jaay doole. Waaw, xaj na sama première déclaration moom laa def nii, waaye incha Allahu rabbi dinaa deesuwaat. Waaw, dinaa deesuwaat tey di ànd ak Baye Fall yi nga xamante ni ñoo aju ci man, yaakaar ma àdduna ak àllaaxira. Seen mbokkum taalibe Cheikh Saliou Fall Élégance moo doon wax, moom sëñ Moulaye Fall Ndar, moom maam Cheikh Ibrahima Fall. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.